Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Kon ñu ñëw ci sunu dars juróom-ñaareel ci alkitaab Tanaatul Anwaar fi ilmi asaari nabiil Muxtaar. Tey ñu war a tàmbalee ci alxadiisul xasan. Wa huwa fi lxujjati ka saxiixi wa duunahu in siira li tarjiixi. Mu ne wa huwa moom xadiis xasan. Alxasan buñ ko waxee mooy ci luxatan maay maa tastahil nas, mooy lu bakkan bëgg rek, waaye istilaaxan nag dafay mel ne ñaari xaaj lay doon. Mooy xasan li zaatihi, nga xam ne moom saa suñu waxee xadiisul xasan rek itlaax ko moom lañ ci jublu, mooy xadis boo xam ne xasan la waaye ci taxawaayu boppam la. Wala xasan li xayrihi, nga xam ne koo xam ne moom xadis bi xasan la waaye nag dafa am keneen ku ko dimbale moo tax mu nekk xasan. Su ko defee mu ne waxu moom xadis xasan li zaatihi fil xujjati ci layga ka saxiix, daa mel ne xadis saxiix. Kon xadis boo xam ne xasan la li zaatihi moom mënees na te ixtijaajoo. Kon bu ñu àggee ci ixtijaaj daal xadis bi ak alxamalu bihi, bu boobaa mook xadis saxiix ñoo yem, ñooy tolloo daraja. Kon xadis boo xam ne xasan li zaatihi la ci layoo ca ak jëfe ko mook xadis saxiix ñoo ca tolloo, ñoo ca yemoo. Mu ne wa doona ko waaye yées na ko nag insira ndem mu jëleef na ko di tarjiix jëm ci ak lëngal. Waaye nag ñu ne bu fekkee ne ñoom ñaari xadis yi dañoo taxaw moom ñuy seet bu ci gën a lëng, xadis sax yi moo ko gën a dëgër moom. Kon buñ defee taxaarut ñoom ñaar xadis saxiix ak xadis xasan, su fekkee dañoo def taxaarut, maanaam dañoo dikk di wax ci ay mbir te lañ ca wax wuute, boobaa xadis saxiix lañuy jàpp ndax moom moo gën a dëgër xadis xasan. Kon daal bu dee ci wàllu ixtijaaj moom ñoo ca yemoo, waaye buñ defee taxaarut nag bu ñuy seet ku ci gën a lëng xadis saxiix lañuy jël. Moo tax mu ne waxuwa moom fil xujjati ci lay ga kas saxiix daa mel ne xadis saxiix. Wa doona waaye yées na ko nag insira ndem mu jëleef na ko te tarjiix jëme ci ak lëngal. Léegi ñu laaj ko lan moo tax xadis xasan li zaatihi moom bu defee taxaarut ak xadis boo xam ne saxiix la ñuy gën a dëgëral xadis saxiix ci moom. Mu ne waaw, loolu leer na. Li anna hada qasurat rijaalu fil xifsi duna munkarin yanaalu. Li waral loolu mooy li anna hada ngir naka kii muy xadis xasan xasurat gàttañlu na rijaaluhu ay gaayam, ay raawim, raawi yi solo xadis bi ñoo gàttañlu fil xifsi ci mokkal doona munkar loolu munkar nag, waaye nag munkar sax amul ca ñoom. Doona munkar loolu munkar yanaaluhu goo xam ne dana ko jot. Maanaam xadis bi nga xam ne xadis xasan la, li tax xadis saxiix di ko gën a dëgër bu ñu defee taxaarut mooy xadis xasan gaa yi raawi yi nga xam ne ñoo solo xadis bi ñoo nekk ñu gàttal lu ci mokkal. Maanaam dëgg la mën nañoo mokkal sax, waaye nag àgguñ ci raaya ba nga xam ne ci la xadis saxiix ñoom ay rijaalam raaya bi ñuy àgg ci mokkal ak dabtu ak maandu ñoom àgguñ ci foofu. Kon gàttal li ñu gàttal li ci loolu moo tax xadis saxiix di ko gën a dëgër. Waaye nag donte na sax ka ñi xadis bi munkar amu ci. Munkar mooy maanaam xadis bi siqa ab siqa bi nga xam ne moo ko solo wuute wuceeg ku ko gën a nekk siqa, loolu amu ci. Maanaam wuute wuceeg kenn sax. Li anna hada ngir naka li muy xadis xasan xasurat gàttal dina rijaaluhu ay gaayam te di xifsi ci mokkal doona munkar yi, waaye loolu munkar dinaa la goo xam dana ko jot, donte sax munkar amu ci. Munkar mooy maanaam ki solo xadis bi siqa yi nga xam ne ñoo solo xadis bi wuute wuñ ci ku leen gën a nekk siqa, loolu amul ci xadis bi sax. Waaye maanaam raawi ruwaayit yi nga xam ne ñoo solo xadis bi dañoo gàttañ lu ci mokkal rek, maanaam fa ñu war a raaya ba ñu war a àgg ci mokkal ba nga xam ne xadis saxiix Ay gaayam fa la ñuy àgg ci mokkal ak dapt ak maandu, ñoom dañoo àggut foofu, moo tax loolu dong lañu wute. Kon wa kullu shartin fi saxiixi yustarat fii daa siwa taqsiri inda man farat. Mu ne wa kullu shartin, bépp sart, yustarat fi saxiix, boo xam ne nekkoon na ci saxiix, xadis saxiix, yustarat def na ko sart fii saa ci kii siwa taqsiri, lu dul gàttañ lu ga, inda man fa nga xam ne farat jiitu na. Su ko defee nee na bépp sart bu ñu sartoon xadis saxiix nag dañ koy sart ci xadis xasan. Boo delloo ca sart yéen sartoon ci xadis saxiix bala moo mën nekk saxiix, sart yéen waxoon ci xadis saxiix, waxoon ne wa huwa ma yattasilu sanaduhu doona susuudin yaxsulu wa laysa fihi xillatun tuxatilu wa kullu raawin daabitun muaddilu. Dafa mel ne sart yooyu boo delloo ci yéen sartoon ci xadis saxiix yépp, nee na dañ koy sart ci xadis xasan moom itam. Am des rek benn, muy ban? Muy xadis bi nga xam ne saxiix la moom, ay rijaalam xaaya bi ñuy àgg ci xifs ak dabt, xadis xasan moom duñu àgg foofu. Kon taqsir fi dabti an darajati tasxiix foofu dong lañ wuute, waaye li ci des lépp kon ñoo koy bokkale. Sart bu ñu sartoon ci xadis saxiix rek dañ koy sart ci xadis xasan, ba mu des rek xadis saxiix moom ay rijaalam dañuy mën a mokkal lool, mën a dabt lool, maandu lool. Xadis xasan nag ay rijaalam xëy na àgguñ foofu, loolu dong lañu wuute. Wa xaysu taabaxa daifa mu'tabar fa xasanun li xayrihi wa huwa nazar. Ne wa xaysu taabaxa, fu mu toppee daif, xadis daif mu'tabar, ku ñu i'tibaar, ku ñu xalam. Mu'tabar boo ko déggee mooy koo xam ne des na yustashhadu bi xadisihi, nga xam ne xadisam lu ñuy bind la ngir istishhad ca. Nee na saa su ko xadis daif toppee xadisam, kon nag kooko xasanun li xayrihi lañ koy tuddee. Kon xadis daif mën naa mujj nekk xasan su fekkee ne xadis bi dafa nuroog keneen ku solo xadis te kooka nekk koo xam ne yustashhadu bi xadisihi, mu'tabar la daal, nga xam ne ku ñuy bind xadisam la. Kon xadis boobu nga xam ne daif la woon, xadis bee mu topp te bokk ak moom ay ruwaat rek, dégg nga, te ka ko topp nekk mu'tabar te ka ko solo nekk mu'tabar, dana tax xadis bi léegi dootu nekkati daif, waaye xadis xasan lañ koy tudde. Waaye boobaa nag kenn du ko tudde xasan li zaatihi, waaye xasan li xayrihi la, maanaam xadis xasan la li xayrihi, ngir keneen moo ko dimbale. Booboo te moom nazar xojja la, te boobaa nee na xojja lay doon. Kon ba xadis daif boobu nga xam ne mu mujj na nekk xasan li xayrihi, xojja lay doon, maanaam luñ mën a lay lay doon. Loolu mooy xadis bi daif la, waaye nag dafa topp, maanaam dañoo xool beneen xadis boo xam ne ki ko solo mu'tabar la, maanaam ku ñuy bind xadisam la ngir istishhad ca, mu ñu xool xadisam moom itam mu bokkuleeg xadis daif bi. Kon boobaa kii dootu tuddati daif, waaye xasan li xayrihi lay tudd, te boobaa it ne des na ci mën a ixtijaajoo. Moo tax mu ne waxee su taabaan fu mu fi toppee daif, xadis daif mu'tabar ku ñu xalam, fa xasanun xasan la li xayrihi ñeel ko dul moom, xasan li xayrihi la. Woote moom nasarun xojja lay doon. Maanaam saa soo xamee daal xadis daif bi li tax mu nekk, maanaam dafa topp beneen xadis boo xam ne kooka mu'tabar la, kon waa xasan li xayrihi lay tudd. Waaye nag maanaam yekkul li fi yegg nekkul nag li tuxmati ñeel ak tuuma bil kadbi ci fen awe susuus wala ak saas fan jibaaroo, kon ak jangam ubbi bañaf na ko. Waaye nag na fekk xadis bi nga xam ne moo nekkoon xadis daif tey topp mu'tabar bay nekk xasan li xayrihi, na fekk nee na daif bi na fekk li tax ñu daifal ko nekkul ne dañoo tuumaal ki ko soloo ne maanaam kaadib la, dañ koo tuumaal ab kaadib wala ñu tuumaal ko saas. Ñaare yi bu mu ci am saas dañ ci ñëw ci kanam insha Allah. Su fekkee ne dañoo tuumaal ki ko solo ki ne moom kaadib la wala saas moo am ci xadis bi ba tax ñu ne daif la, kon bu baax moom moo weer boo xam ne dafa toj ñooyam, jeng ko moom des dootu mën a nekk, maanaam Deesu ko mën a jangee xadis ba nga xam ne ka ko solo mu'tabar la, deesu ko mën a jangee te ba muy nekk xasan li xayrihi. Kon baa moom daif rek ca lay mujj, waaye dootu mën a jangu. Kon xadis bi nga xam ne daif la daal, fi muy toppee mu'tabar bay nekk xasan li xayrihi, ne day fekk ki ko solo tuumaaluñ ko ak mën a wax lu dul dëgg wala ak kàccoore yu mel noonu. Waaye bu fekkee yooyu am moom wala saas, kon boobaa moom dootu mën a nekkate xasan li xayrihi, waaye boobaa moom ci daif ga lay yem rek, ndax jàng ko maanaam dootu mën a nekk, moo weer bu toj ñooy yem. Moo tax mu ne maanaam yëkkul fi ak nekkul nag li tuxumatin ñe la ak tuuma bi li kadd bi ci fan ak susus wala saas fan jibaar ko kon ak jangam ubbi bañam na ko. Haza li allazi mooy la nga xam ne xadin tada bocciku na min ximdihi ci mbaram ma. Man ka xam ne xaqaqa wéral na alxasan xadis xasan wa jaata dikk na bi murtada ci lañ gërëm loo. Su ko defee nag nee na lii ma wax fii ci taarif giñ taarif xadis xasan mooy lan ak xaaj yiñ ko wutal, nee na loolu moom ki nga xam ne moo ko bocc, moom la bocc ko ci am mbaram, mooy ki nga xam ne moo ko wax daal, mooy ki nga xam ne moo wéral xadis xasan, moo ko leeral. Te kooku bu ko waxee mooy maanaam Ibnu Salah wax na ko ci muqaddimaam ba, ak ku mel ne Xaafis Ibnu Xajar, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo jox taarif bi xadis xasan ak xaaj yi ñu ko xaaj. Loolu la bëgg a wax fii. Mais hada li alladi ma nga xam ne xadin tada bocc ko na min xindi ci mbaram ma, man nga xam ne xaqaqa wéral na al xasan xasan wajaate dikk na bil murtada ci lañ gërëm loo. Kon mën nañoo yamani foofu ba beneen yoon. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad Ibnu Abdillahi wa xayri xalqillah wa ala alihi sahbihi xada xayri adum Ibnu Abdillahi wa ummati wa sallam tasliman.